Wax dëgg la wala di wala dëgg. Su ko paree defee, ñu indi leen traduction bi, ngeen xoolal seen bopp. Ñi gëm pas-pasam bii nag, ñu yégal leen, ñu layal ko. Kon bismillah, ginnaaw dañ ko sosal, ngeen déglu dajjaal bon bi li mu waxati.
Mooy nag loolu du ndigal de, loolu du ndigal. Ndigal li mooy yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Lu ndigalul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndigal loolu foofu la nekk, waaye newut feneen. Ba tey moom, comme ni ma ko defee nii, nga xam ne annabi mooy alayhi, alayhi ci annabi lay dellu. Ba tey mooy Muhammad xaatimu nabiin, nga xam ne ci moom la yem. Nga xam ne soo waxee allahuma salli ala Muhammadin, soo ci yemee loolu mooy sallu alayhi, nga xam ne yow julli nga ci moom. Waaye soo waxee ne allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, boobaa loolu sallu alayhim, boobaa loolu sallu alayhim lay doon. Xam nga lii Yàlla wax mooy sallu alayhi, yow su boobaa ci sallu alayhim ci nga ne. Kon loolu moom lu leer nañ la. Ba tey it loo xam ne ku dem ci Alxuraan yaa koy mën a gisal sa bopp. Am na ci ñeneen ñoo xam ne it dañuy.
Dégg ngeen, nee na ku dem ci alxuraan yaa koy mën a gisal sa bopp. Jamono ci moom wootewu woon pas-pas bi, te moom nee na ci ku dem ci alxuraan, waxul ci dem ci sunna de, dafa ne ku dem ci alxuraan yaa koy gisal sa bopp. Ñu xool bi mu demaatee di weddiwaat boppam, ngeen xool ko seen bopp yéen tamit.
Jokk gi nag, soo ko yóbboo ci aaya boobu day leer. Yàlla dafa wax ne Yàlla ak i malaakaam ñu ngi jokk ci ki mu solo. Mooy léegi yéen ñi gëm, jokk leen ci moom. Beneen baat ba ca topp ñu koy firee sëlmal. Yàlla waxoon leen ci ginnaaw inna dhalikum kaana yuuzi nabi ak wa ma kaana lakum an tuuzu rasulallah. Yàlla ñëw fii wax leen ne leen jokk leen ci moom te jàmmal ko. Nga xam ne jokk leen ci moom te bu leen ko lor. Te naka ngeen xamee ne wa sallimu taslima wuutee ko wa yusallimu taslima gële nekk fële maanaam.
Gis ngeen fii changé na aaya bi, nee na bii moom jokku leen ko, ñu jàmmal ko te buñ ko lor. Xam naa ni oustaz même kàddu boobu mu wax sax, nañ ko jàmmal te buñ ko lor, bëgg naa ñu taxaw ci après incha Allah ñu def deuxième bi.
Mooy xaatimu nabiin, moom mottali ñañu xibaar te moom nekkatu fi. Waaye lañu ko jokkee woon, muy lañu ko joxoon, lañu jaale woon ca moom, ba tey mu ngi fi. Kon naka la ñuy def lu wuute? Kon dem jokki la ko Yàlla joxoon di téere boobu, te téere ba tey mu ngi fi, te moom téere boobu képp la doon topp. Ñun ñii suñ borom téere boobu képp lañu topploo, te téere boobu it mooy li nga xam ne moo ñuy génnee ci lëndëm, dañuy yóbbu ci leer.
Ok, jërëjëf oustaz Aba. Kon ngeen ko déggee yéen ñëpp, gis ngeen Mbàkke Sakho ba mu njëkkee di firi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, nee na boobu ku ko demal ci alxuraan na nga ko firee di nga ko ci fekk. Boobu loolu la waxoon, nee na ku dem ci alxuraan na nga ko ci firee di nga ko ci fekk. Waaye ba mu ñëwee ci pas-pasam bu dajjaal bu bon bii nag, soppi na firin bi, waaye ba léegi nee na ci alxuraan lay dellu. Kon ñaari Mbàkke Sakho ñoom, boo xam te ne Yàlla da ko yónni woon muy taxaw di wax, beneen moom te ne tamit moom nee na ci alxuraan ci képp lay dellu. Waaye li gën a doy waar mooy am na fu muy firee ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, nee na loolu mooy wàccee gi Yàlla di wàccee alxuraan ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam nga firin bi moom fu ko neex la koy indee. Waaye léegi ndax Oustaz Aba, li ñu bëgg nga leeral ñu ko tamit daf ciy bokk, xam naa ni ndax Yàlla daa wax ni malaayka yi ñoo wàccee alxuraan wala dafa ni Jibril kese moo ko wàccee? Li mu wax tamit ni jàmmal leen ko, ndax booba Yàlla julli ñi la doon waxal, waaw, wala yéefar yi? Loolu tamit lu am solo la, ndax bu fekkee jullit di moom jarul muy wax mu jullit naan kii Yàlla yónni annabi awlaa bil mu'minina min anfusihim, kooku jarul Yàlla di wax naan nañ ko jàmmal, ndax dañ ko moo gën a bëgg. Kon waaye fekkee yéefar yi nag, ah, yéefar yi gëmuñu ko, ne lan la leen Yàlla ku lay woo ci nga jaamu Yàlla, Yàlla gëmu ko, taxaw naan léegi yow kii ma yonente bi na nga ko jàmmal. Oustaz Aba, xam naa du ñu guddal, dañ la bàyyi nga ñëwal ñu ci aaya yi incha Allah rabbi. Bismillah. Alamin, ma bàyyi la nga gérer, mooy mu ñëwaat bu ci kanam incha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp di wax ni Mbàkke Sakho moom dafa yor dictionnaire boppam boo xam ni moom rek ku ko am firéem moom foofu la koy jëlee, moom rek bu juuyee ak langue arabe nag, boo xam ne Mbàkke Sakho moo ko tëggal boppam. Pour wan leen ni rek coranique yi ñi gëm Mbàkke Sakho te woowe seen bopp muslim, di wuute di woote woon ne alxuraan kese lañ gëm, gëmuñ alxuraan, Mbàkke Sakho lañ gëm. Gis nga aaye boobu bu ko Moustapha affiché en français, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, mi ngi nu affiché, yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Loolu fa gis baatu jokko, li nga fa gis mooy julli, ñaan.
Nga fay gis langue boo ko traduire loolu la yóbbu. Waaye ñoom dem nañ, gis nañ loolu de, ànd ak loolu yëpp ñu dem firi Mbàkke Saaxo ni jokk la. Kon est-ce que ñoom alxuraan lañ gëm? Man alxuraan lañ gëm. Kon gëmuñu alxuraan, Mbàkke Saaxo lañ gëm. Lépp lu leen Mbàkke Saaxo wax, buñ demee ci alxuraan fekk lu juyoog moom, dañuy bàyyi li alxuraan wax, gëm Mbàkke Saaxo. Kon bu ñu trompé kenn naan leen alxuraan kese lañ gëm, non non, ñi gëm waxu yàlla kese ñaan leen gëmu leen dara. Gëmu leen waxu yàlla, waxu Mbàkke Saaxo ngeen gëm. Mooy Mbàkke Saaxo dafay jàng aaya mais firee ko xalaatu boppam. Loolu mooy problème Mbàkke Saaxo. Kon nag ñun weddi wuñu aaya bi Mbàkke Saaxoy jàng, mais fireem lañu weddi. Kon yàlla bu ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, lan la ko Mbàkke Saaxo firee? Mu ne yàlla ak i malaakaam ñi ngi jokk ci yonent bi. Mu ne yéen ñi gëm yàlla jokk leen ci moom te ngeen jàmmal ko. Mu moom moo ko firi de moom, mu ne jokk yàlla mooy wàccee alxuraan. Mu ne jokk malaaka yi mooy indi bi ñu indi alxuraan. Jokk ñu gëm yàlla mooy gëm bi ñu gëm alxuraanu karim. Dèjà wax ji moo njëkk a dëpp. Ki gëm yàlla pare, yaa ayyuhal lazina amanu, ko gëm yàlla pare, bu dee jokk alxuraan koy gëm na alxuraan pare. Kon ki gëm alxuraan pare, nan la ko yàlla waxee ne gëmal alxuraanu karim? Ki yàlla wax gëmal alxuraan mooy ki gëmagul, te yàlla yaa ayyuhal lazina amanu la yàlla wax. Kon ñi yàllay waxal gëm nañu pare, lii yàlla wax nañ ko def, ñam ko sant ñooñu gëm nañu pare ñoom dèjà. Kon ki war a jokk mooy ki gëmagut, waaye ki gëm moom jokk na pare. Kon ki jokk pare na koy wax jokkal, mi ngi mel ni ki lekk pare nga ko lekkal, tam lekk na pare, loolu wax yu yàqu la. Te yow boo nee yàlla mooy firi waxam, alxuraan mooy firi boppam, nga ñëwaat nga ni inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, nga ni mooy yàlla dafay jokk ci yonent bi, mooy wàccee alxuraan. Léegi fan la la yàlla waxee? Même bu doon jokk lay firi laa wax, xam nga firiwul loolu, même bu doon jokk lay firi, fan la la yàlla waxee jokk boobu mooy wàccee alxuraanu karim? Loolu yaa ko sa xalaatu bopp la, yaa ko wax. Kon yow yaa def sa analyse bopp yow ni loolu la war a doon, mais yàlla waxu la ko. Kon léegi li gën a doy waar mooy yaa ngi def tafsiru garaaw. Wa malaikatahu ak ay malaakaam, nga ni mooy indi bi malaaka yi indi alxuraanu karim. Déjà fi nga daanoo mooy de un, benn malaaka muy indi alxuraan, Jibril, nazzalahu ruhul amin, Jibril moo ko wàccee. Mais yàlla waxul yàlla ak malaakaam bi, dafa ne inna allaha wa malaikatahu ak ay malaakaam. Kon sa firi bi lay wan ni daanu nga ba xalangu, mooy yàlla waxul ni yàlla ak malaakaam bi, yàlla ak ay malaakaam. Kon malaaka yépp ñu ngi julli ci yonent bi, te malaaka yëpp indi alxuraanu karim. Kon boo nee loolu mooy indi malaaka yi indi alxuraanu karim, dèjà mooy wan ni jubul. Nga ne yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi, jokku leen. Léegi jokku leen boobu mooy gëmee alxuraanu karim. Léegi ndax ñi gëm yàlla ñoo gëm alxuraanu karim? Bismillah. Ndax ki gëm yàlla daa gëmu alxuraanu karim bare? Kon ki gëm alxuraan pare, alxuraanu karim ba pare, lan la ko yàlla waxee ne gëmal alxuraanu karim? Ki nangu ni alxuraan waxu yàlla pare, naka yàlla waxee nangu alxuraan waxu yàlla la? Kooku ki ngay wax mooy ki gëmagul dèjà, mooy sa firi bi jubul. Dèjà amul fenn ci langue arabe fu asalaatu di firi jokk. Loolu ñàkk xam la. Asalaatu amul fenn fu muy firi jokk. Ñaar, wa yusallimu taslima, nga ni mooy ngeen jàmmal ko. Lewa ni Mbàkke Saaxo xelam lay demee, mooy day xool baat yi li muy nduróol. Comme taslima ak baatu salaam nduróoluñu, mu ne kon jàmmal la, jàmmal la. Léegi jàmmal ci naka? Ñi gëm yàlla dañoo fitnaal yonent bi. Yonent bi ñu ko doon fitnaal mooy yéeféer yi, ñi gëmul yàlla, wala naafeq yi nga xam ne gëmuñu yàlla. Naafeq yàlla mooy seetal gëmuñu. Kon ñi gëm yàlla amul ku ci fitnaal yonent bi. Kon naka la yàlla waxee ki gëm yàlla pare xam ne fitnaal yonent bi jàmmal ko? Loolu jubul. Kon lii ay waxi caaxaan la. Kon wa yusallimu taslima tekkiwut loola. Loolu yàlla ko indi Alxuraan kam. Léegi problème mooy assalaam ak taslima, mu jàpp ni c'est la même chose. Mooy wane ne waa ji jàngul, day xool albaar yi lim xaw a nduróol rek mu ne ko lii la. Gis nga, taslima masdar maf'ul la mutlaq. La muy tekki mooy tawkiid ak inqiyaad ak taa, dëgër ci mbir mi, wommatu ak topp, taslim ak wommatu, mais firiwul ak jàmmal, déedéet. Yàlla day wax ni fala wa rabbika la yuminuuna hatta yuhakkimuka fi ma sajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma xadayta wa yusallimu taslima.
Boo demee ca sotu Nisa aaya 65, falaa wa rabbika, déet giñ naa sa borom ne laa yuminu, duñu gëm Yàlla mukk, hatta yuhakkimuka, loolu dañ laa atte woo, fii ma shajara baynahum, ci lépp dox seen diggante, summa laa yajidu fi anfusihim harajan, te boo atte ba pare du ñu am benn xat-xat ci la nga atte, harajan mimma xadayta, ci la nga atte. Waaye nag wa yusallimu taslima, dañ cay wommatu ak wommatu, mais dañ koy nangu 100%. Kon wa yusallimu taslima mooy wommatul mbir mi. Kon Yàlla dafa digal ñi nit ñi ñu julli ci yoon ba pare continuer wommatu ci jaamu Yàlla yi. Loolu Yàlla digle. Yàlla wax ni wa lamma raa almuminuuna al ahzaba qaalu haza ma waadna Allah wa rasuluhu sadaqa Allah wa rasuluhu. Yàlla wa ma zaadahum illa imanan wa taslima, taslim wa yusallimu taslima. Gazwatu ahzab bi jullit ñi gisee coalition yéeféer yeeg yahud yeeg nag yéen yéeféer yi, lu ñu wax dañ ni kat lii lañ Yàlla diggoon ak yonent bi, ni coalition bi dana am, day am victoire. Ñu daal di ni xaalu haza ma waada Allah wa rasul, lii lañ Yàlla diggoon ak yonentam, wa sadaqa Allah wa rasul, Yàlla ak yonentam wax nañu dëgg. Yàlla mu ne wa ma zaadahum illa imanan, mbooloo bari boobu ñu gis yéefe seen doole dolliwu leen lu dul ngëm Yàlla, wa tasliman, ak wommatul santaane borom bi. Mooy est-ce que teel na leen jaamu Yàlla, est-ce que teel na leen jihaad, est-ce que tax nañu daw? Dawuñu, dañoo gën a wommatu nangul jihaad ak ñoom. Wa ma zaadahum illa imanan wa taslima. Kon taslim mooy ak wommatu, wa yusallimu taslima, ñu wommatu ca, ñu wommatu ca. Gannaaw bu ñu gëmee ba pare nangu ni wommatu ca. Waaye wa yusallimu taslima tekkul fa ñu jàmmal ko, loolu wérul. Loolu moom wax dëgg Yàlla yaa ko ràbb sa xel, mais loolu amul fenn. Kon loolu day wan ni rek waa ji jàngul, xelam lay demee. Kon salaam ismu masdar mooy salima, mooy jëm ci nuyoo wala jàmmal, muy assalaamu aleykum. Waaye sallimu fi'lul amri la, mi ngi jóge ci taslim, mi ngi tekk ci inqiyaad wa taa, mooy wommatu, nangu ak wommatu. Kon ñaari baat yu bokkul. Yàlla udxulu fi silmi kaafa, moom ne day jël baat yi xaw a nduroo, mu jàpp ni c'est la même chose. Lii mooy problème mu Mbàkke Sakho. Léegi nag ñu ñëw ci firim bi nga xam ne lu lëpp la, mooy langue arabe ba langue arabe jeex, assalaatu amul fu mu firee jokk. Mooy problème Mbàkke Sakho mooy ñaari problème la. Mooy bëggul yëkkati ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lu mu ñëw xool ko ci alxuraan xam ni firee amu ko, dana xool la mu ko mën a dëbbal dëbbal ba firee ko noonu. Mooy Yàlla daf ñu digal ñu julli ci yonent bi, mooy ñu ñaanal ko. Mu xool xam ni gisul façon ñaan bi, dama bëgg na lépp mu gis alxuraanu karim, mu ne kon tekkiwul loolu, mu créé beneen firi, mu ne mooy jokk. Gis nga dafa am ñetti baat yu nduróo te bokkul: yusalluun, yasilluun, yaslawna. Gis nga yusalluun fu mu ñëwee ànd ak ala, ñaan lay firi wala julli. Ala ñu xool baax a baax. Waaye yasilluun fu mu ñëw saat ba ñu maas ko ci suuf, li firi mooy jokk wala yegg, jokk wala yegg. Waaye yaslawna la muy firi mooy dugg wala soobu. Ñetti baat yi bokkul. Moom nag baatu yusalluuna la jël mu firee ko yasilluun. Ma wax ne waa ji jàngul dara. Kon lii dictionnaire Mbàkke Sakho la moom kese, mais lii du langue arabe, jotoo langue arabe dara. Kon suñu borom day wax ni wallazina yasilluuna ma amara Allahu bihi an yusal, wallazina yasilluuna ma amara Allahu bihi an yusal, ba dee surtout Ra'd aaya 21. Ñi nga xam ne dañuy jokk li nga xam ne Yàlla digle ñu jokk ko. Wallazina yasilluun, waxul yusalluun, yasilluun. Kon bii mooy firi jokk. Waaye inna Allaha malaikatahu yusalluun, waxul yasilluun. Dèjà may Mbàkke Sakho, yéen ñu topp Mbàkke Sakho, wallaahi da ngeen di fooyee seen bopp, waaye waajee jàngul, xamul dara. Yàlla wax ni illa allazina yasilluuna ila xawmin baynakum wa baynahum misaaq. Boo demee surtout Nisa aya 90, ñi nga xam ni dañuy jokk ay nit yoo xam ni da ngeen a séq ak ñoom kóllëre. Wallazina yasilluun, waxul yusalluun, yasilluun, dañuy jokk. Saat ba dañ koy maas ci suuf, waaye amul fenn fu ñuy maas saat ba ca kaw muy firi jokk. Loolu moom Waxu Mbàkke Saaxo la, wérul. Yàlla day wax ni xaala sanasuddu uddaka bi axiika wa naj'al lakuma sultaanan fala yasilluuna ilaykuma. Bi Yàlla di wax Muusa ne ko dinaa la dëgëralee sa frère ba muy Haaruna, yónni ko muy doon yonent, ngeen ànd dem ci Firawna, waaye nag dinaa defal kattan, moyen, force goo xam ni fala yasilluuna ilaykuma, mënuñoo yegg ci yéen ñaar ba lor leen. Fala yasilluuna, mënuñoo yegg. Gis nga yasil, foo ko fekk rek jokk mbaa yegg lay firi. Waaye yusalluun, julli, ñaan. Te asalaatu ci arab mooy ñaan, addu'a. Dañ koy firi istilaahan ci sariya julli. Moo tax tuur pour ñu mën koo firi julli, day ñëw am lu mu lënkool, ñu xam ne julli fa Yàllay wax. Waaye bu ñëwee tuukul, asalaatu ñaan la. Kon wan ni waaye day foo ak yéen. Moo tax Yàllay wax ni baat bi nga xam day firi dugg, yaslawnaha yawma diin, bés penc dañ dugg sa gaa yi, dañ dugg safara. Yaslawnaha, saat ba dañ koy maas sukkoon ci kaw. Summa jaalna lahu jahannam yaslaaha, ma defal leen jahannam muy loo xam lu ñuy soob, lu ñuy dugg la. Laa yaslaaha illa al asqa, kuy dugg safara mooy ku nar kuy texe di. Falamma raa aydiyahum laa tasillu ilayhi, laa yasilu ilayhi, mooy jokk boobu, yegg boobu la. Kon foog ñu ràññee bu Yàlla utiliser baatu yusalluun ak yasilluun mooy lan. Kon kenn du wax yusalluuna jokk, loolu du arab, du lu kenn xam. Moo tax may ne Mbàkke Saaxo dictionnaire boppam la yor. Koo ci weddi, demal ci Alxuraan nga vérifier suratul Ahzab aya 56, tradition français, anglais, boo mën a dem ngeen xool ndax baatu inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna boobu da nga firi fekk mu firi jokk. Doo gis mu firi jokk, déedéet. Prière lay firi, ñaan. Ko nga xam ne waa ji waxul Alxuraanu karim. Léegi nag ku dem foofu gis loolu, bàyyi loolu, topp Mbàkke Saaxo, mooy topp Alxuraan yi, da ngay fay sa bopp, Mbàkke Saaxo ngay topp. Léegi nag firnde bi wan ni assalaatu bu ñëwee ànd ak alaa, li muy tekki mooy soit que mooy julli wala ñaan. Huwa allazi yusalli alaykum, huwa allazi yusalli, mu ne alaykum, alaa ba day ñëw, wa malaikatahu li yuxrijakum min azulumaati ila nuur. Mooy ki nga xam ne day julli ci yéen, di ñaanal moom ak ay malaakaam ngir jëlee ci la yóbbu leen ci leer. Yusalli alaykum, alaa ba lay indi. Boo demee ci Ahzab ka ay 43, fa salli alayhim inna salaataka sakanun lahum. Ba may wax yonent bi nii, gars yi bu ñëw indi seen asaka, fa salli alayhim, alaa ba day ñëw. Nang leen bu koo jël asakaam, na nga ko ñaanal. Gis na nga ko ñaanal. Ku ñëw indi asakaam jox la, balaa moo dem na nga ko ñaanal. Wa salli alayhim, alaa ba day ñëw. Suñu ma wax ni wala tusalli ala ahadin minhum maat abadan, wala tusalli ala, alaa ba day ñëw, mooy képp ku génn àdduna ci naafeq yi, bu ko jullee, bu ko ñaanal. Ala ahadin, alaa day ñëw toujours, nga xam ni lay tekki. Ulaika alayhim salawaatu min rabbihim wa rahma. Alayhim, ulaika alayhim salawaatu min rabbi, alaa ba day ñëw. Ñooñu mooy ñi nga xam ne yërmande borom bi, xéewalu borom beeg njëggalam wàcc ne seen kaw, mooy ñi nga xam ne ab nañu fitna dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Kon salaat bu ñëwee, Yàlla ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluun, waxul yasilluun, yusalluuna moom mooy ñaan. Ñaan dañ ko leer incha Allah. Yàlla wax ni wa min al arabi man yuminu billahi wal yawmi al axir wa yattaxizu ma yunfiqu qurbaati inda Allahi wa salawaatu rasul. Arab yi nekkoon ci kaw ga daan ni ñu joxe seeni alal, moo xam saraxe la, moo xam asaka la, te loolu lañ ca namm mooy am jegeeg borom bi subhanahu wa taala. Waaw, wa yattaxizu ma yunfiqu xurbaat, lañ joxe ngir am ci njëggalu borom bi, am ci jegeeg borom bi, indallahi ci Yàlla, wa salawaatu rasul, ak ñaan yonent bi, ak yonent bi ñaanal leen. Ma Yàlla ni fa salli alayhim inna salaataka sakanun lahum, képp koo xam ne jël nga si asaka, na nga ko ñaanal. Man Yàlla ne am na ci arab yi ñoo xam ne la ñuy joxe, jox ko ngi ngisal de, dañ koy joxe ngir amee ci njëggalu borom bi, gën cee jege borom bi, ngir yonent bi ñaanal leen. Kon asalaatu mooy ñaan. Kon Yàlla bu ne inna Allaha wa malaikatahu, moom mooy ak ñaan. Amul fenn fu mu firi jokk, loolu du arab.
Kon ku bëgg a caaxaan, yaay topp Mbàkke Saaxo. Kon nag Yàlla bu ne huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatahu, moom suñu Boroom mooy julli ci yéen di leen ñaanal ak ay malaakaam. Nañ leeral la mooy ñaanu Borom bi ak ay malaakaam. Léegi luy ñaanu malaaka yi, Yàlla moo ñu ko leeral ci Alxuraan lan mooy ñaanu malaaka yi. Boo demee Suuratul Gaafir aaya 7, Yàlla leeral na ko. Yàlla mu ne allazina yaxmiluuna al arsa, malaaka yi nga xam ne ñoo yenu aras, wa man hawlahu, ak leneen wër, mooy malaaka yëpp, yusabbihuuna bi hamdi rabbihim, dañuy sàbbal gi sant seen Borom, wa yuminuuna bihi, ñuy gëm Yàlla, wa yastaxfiruuna, ñuy jéggalul, lillazina amanu, ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla. Kon ñaanu malaaka yi ñu ngi jéggalul ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla. Lu ñu wax? Rabbana, yow suñu Borom, wasita, yaatu nga, kulla shay'in rahmatan wa ilma, sa yërmande daj na fépp, sa xam-xam daj na lépp. Faxfir, na nga jéggal, lillazina taabu, ñi nga xam ne tuub nañu, wattaba'u, ñu topp, sabilaka, sa yoon, moo ñu gëm Yàlla, wa qiihim, nga fagal leen, azabal jahim, mbugalum jahim. Wala lu ñaanu malaaka yi, ñan leen ko ñaanal? Ñi gëm Yàlla. Ko Yàlla bu ne huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatahu li yuxrijakum min azulumati ila nuur, moom mooy ki leen di ñaanal ak ay malaakam ngeen ñu gën leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Yàlla wan na lan mooy ñaanu malaaka yi. Kon moom Mbàkke Sakho li muy wax ne Alxuraan mooy firi Alxuraan, gëmu ko. Mais Yàlla bu waxee ñaanu malaaka yi ci ñun, dafa indi aaya boo xam ni moom la malaaka yi di ñu ñaanal, mu leer naññ, nga xam ne lii mooy ñaanu malaaka yi. Moom mu jël ko firee ko indi Alxuraanu Karim. Te malaaka yi indi ñu Alxuraan? Déedéet, indi wuñu Alxuraanu Karim. Mel ni Jibril moo ko indi, nazala bihi ruhul amin. Kon jubul. Kon loolu mooy lu wér, loolu mooy lu wér, mooy malaaka yi ñi ngi ñaanal jullit ñi. Ñaanal boobu ñuy ñaanal jullit ñi nag pour Yàlla teg leen ci siraatal mustaqim, Yàlla jéggal leen, Yàlla génne leen, teg leen ci yoon. Mooy Yàlla ni li yuxrijakum mina zulumaati ila nuur. Kon lu ñuy wax, faxfir lillazina taabu wattaba'u sabilaka, jéggalal ñi nga xam ne tuub nañ topp sa yoon. Ku topp si yoon mooy lan? Génn ci lëndëm yóbbu ñu ci leer. Li yuxrijakum mina zulumaati ila nuur wa qihim azabal jahim. Ku nekk ci leer doo dugg, doo am mbugalum sax, mbugalum jahim. Kon loolu mooy Yàlla nee na loolu mooy ñaanu malaaka yi, mu leer naññ. Kon amul benn langue arabe ci kaw suuf, dem nañ ci dictionnaire yi, fu as-salaatu fi di jokk existé wul. Léegi nag buñ ne waa ji mooy wax Alxuraanu Karim kese, te boo demee ci dictionnaire yi as-salaatu doo gis mu firi jokk. Boo demee ci traduction français yi as-salaatu fi gisoo mu firi jokk. Kon kan ngay nax? Yépp ñaan ngay ci mu firi ñaan. Kon kan ngay nax? Sa bopp ngay nax. Kon gaa yi jàpp leen ni coranistes yi toppuñu Alxuraan, Mbàkke Saaxo lañ topp. Na wax lu mu wuute wuute ak Alxuraanu Karim dañ koy gëm. Léegi nag ñoom buñ ne suñu Borom bu ne day ñaan, mu ne Yàlla ko muy ñaan, Yàlla ko muy ñaan. Pour wan ne gaa yi bi maanaam ci musiba buñ dugg. Léegi Yàlla bu nee ñaan rek, foofu si Yàlla dafay ñaan. Ñoom ñu jël baat bi direct, non, loolu kon fekkee loolu loolay tekki, bismillah. Bu dee loolu kon Alxuraanu Karim di nga dugg ci musiba bu bëri. Yàlla nee na wa is yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin. Ba nga xamee ni ñu weddi Yàlla ña ngi lay fexeel yow yonent bi, li yusbituuka, ñu def résidence surveillée, aw yaqtuluuka, wala ñu rey la, aw yuxrijuuka, wala ñu génnee la, wa yamkuruuna, ñuy fexe, wa yamkurullah, Yàlla di fexe. Al makru mooy fexe. Al makru buñ ko waxee la ma wut ak al kaydu, makru mooy pexe goo xam ni nit ko da koy def ci pour nit ki bañ koo yëg, ba day xëy xëy rek mën a tëlu ci kawam. Waaye bu nee al kaydu nag mën na ko firi feeñal ci kaw, day doon ay plan am. Kon ndax Yàlla dafa tële bay fexe? Fexe ki nga ko xamal mooy ku amul kàttan pour jàmmaarloog dara, muy fexe pour jëm a gañe nit ka. Waaye ku am kàttan dañu imposé la. Ndax Yàlla dafa ñàkk kàttan muy imposé bay fexe? Te Yàlla wa yamkuruuna wa yamkurullah la Yàlla wax. Kon boo nee ndax Yàlla day ñaan, ñu ne ndax Yàlla day fexe? Kon mënoo wax noonu Yàlla bu nee ñaan lam ca namu fii moom mooy fexe bi, moom mooy kon dogalam. Waaye bu dee ñaan fee noonu Yàlla du ñaan, déedéet. Kon xam nga ne la Yàlla waxee fexe Xam nañ ni Yàlla lam na ma ci fexe mooy wéyal dogalam, moom mooy wéy. Kon Yàlla lam na mu ci ñaan bale moom mooy dotti xeewalam ak yërmandeem, waaye doo lànk bee bëgg a nangu bii. Bismillah, loolu mooy lu wér. Boo demee ci Anfal aaya 30 nga fekk foofu la. Kon pexe la Yàlla wax. Yàlla wax ni inna al munafiqina yuxaadi'uuna Allaha wa huwa xaadi'uhum. Naafiqiina dañuy war Yàlla di ko nax, Yàlla nax leen. Da Yàlla lay naxe? Est-ce que Yàlla lay naxe? Est-ce que boo ñëwee baat bi ni nga ko déggee noo koy firee? Kon Yàlla dafay utiliser mots yi, waaye lam ca jublu dëgg-dëgg mooy. Kon Yàlla bu ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, Yàlla mi ngi ñaan. Kon xam nga ne Yàlla bu ne mi ngi ñaan, la mu nam mooy mi ngi dotti xéewal, mi ngi dotti yërmandeem. Waaye non, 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 Yàlla ko muy ñaan. Kon bismillah, ndax Yàlla lay wor? Yuxaadi'uuna Allaha wa huwa xaadi'uhum. Da ko Yàlla lay wor? Da nga noonu Yàlla di wor. Kon yi namu ci wor ba pare. Kon leen namu ci ñaan, la mu ci nam mooy dotti xéewalam. Bu dee da ngay firi yàqu aay bi, yàqu aay bi rek, kon wor ngay wax, wor jeex na. Waaye yow da nga jéem a firi noonu, Yàlla nanga nangam la ci namm. Waaye bu dee fee nga ne nga bàyyi noonu. Kon lii mooy ay caaxaan, lii mooy ay caaxaan. Kon loolu bi nga suratu Nisaa yi aaya 142, Yàlla wax ni wa iza laqu allazina amanu xaalu amanna. Naafeq yi bu ñu dee ñi gëm Yàlla, ñu naan gëm nañu Yàlla. Wa iza xalaw ila sayatin, bu ñu wéet ak seen kàccoor yi, xaalu inna maakum, ñu ne ñu ne yéen a ànd. Innama nahnu mustahzi'un, dañuy saboté gaa yi leen yëjji. Yàlla ni Allahu yastahzi'u bihim, Yàlla mi ngeen di saboté. Kon Yàlla, ndax Yàlla lay saboté? Ndax Yàlla dafay saboté? Allahu yastahzi'u bihim, Yàlla mi ngeen di saboté. Léegi bismillah, léegi ndax Yàlla lay saboté? Te pourtant baatu saboté la Yàlla utilisé. Ni muy utilisé baatu ñaan, bismillah, nga xam ne ñaan googu kon moom Yàlla mooy joxe ko. Bu dee mi ngi leen ñaanal, mooy mi ngi dotti xéwalam. Kon Yàlla bu nee saboté, mooy Yàlla mi ngi leen toroxal, ndax ñoom la ñuy fexe fa ñuy mujjee Yàlla xam na ko, xam na ko. Kon ñoom naxuñ ko seen bopp. Kon loolu Yàlla da ko utilisé Alxuraan lu jeex, lu jeex. Kon boo nee Yàlla ku muy ñaan, ñu ne la Yàlla ku muy saboté, bismillah. Boo nee Yàlla ku muy ñaan, ñu ne Yàlla ku muy wor, bismillah. Boo nee Yàlla ku muy ñaan, ñu Yàlla ku muy fexeel, bismillah. Beneen bi Yàlla ni nasu llaha fa nasiyahum inna al munafiqina humul fasiqun. Fàtte nañ Yàlla, Yàlla fàtte leen. Ndax Yàlla lay fàtte? Fàtte la utilisé. Ndax Yàlla lay fàtte? Kon boo nee ndax Yàlla day ñaan, ñoom ndax Yàlla lay fàtte? Na Yàlla waxee ma ngay ñaan, noonu la waxee fii mu fàtte leen. Kon boo nee fàtte ba lam ca nam mooy nangam, ñaan ba lam ca nam mooy dotti xiwalam. Kon pour nga bëgg koo nangu fi wér ko fe. Kon li may wax di coraniste yi topp lu seen bànneex bakkan. Waaw, boo demee suratu Tawba aaya 64. Kon nag Yàlla toujours ñaanam moom asalaatu lu muy tekki dafa yaatu. Asalaat day tekki njëggal, day tekki xéewal, day tekki yërmande, dafay tekki tagg. Baatu asalaat li muy ëmb dafa bari. Bu jógee ci Yàlla ñëw ci jaam bi, yërmande guy dotteeku la, njëggal la, tagg la. Bu jógee ci malaaka yi ñëw ci jaam bi, moom njëggal la ak ñaanu njub. Bu jógee ci jullit bi jëm ci Borom bi subhanahu wa taala, ñaan la ak jaamu Yàlla. Mu mel wér, ñaan la ak jaamu Yàlla. Kon Yàlla tagg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci Alxuraan loolu jeex kon inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Kon ñaanam boobu tagg la ak dotti xewal ba yërmandeem. Bokk na ci bi gën a rëy, wa innaka la ala xuluqin azim, yaa gën ñëpp jikko. Ban tagg gën a rëy loolu? Te dafa jóge ci Yàlla ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, dama laa yónni ngir yërmande monde entier. Ban tagg gën a rëy loolu? Kon ñaan la gu bàyyee ko ci Yàlla ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laqad manna Allahu ala almuminina is baasa fihim rasula. Yàlla ma dëgg dëgg defal naa jullit ñi xéewal. Mooy lan? Mooy ma yónni ci ñoom yonent Yàlla man. Ko Yàlla nee na yonent bi xéewal la ci jullit ñi. Ban tagg gën a rëy loolu? Wa rafa'naa laka zikrak, dinaa yëgg sa tur ba ñëpp xam la. Li bàkk saa xëy bañ ak gaayam yi. Ban xéewal la gën a rëy loolu? Laqad jaakum rasulun min anfusikum, dikkee na leen rasul boo xam ne si yéen la bokk. Azizun alaykum maanitum, ku am ab tiis lay doon bu fekkee ni kat jàdd ngeen yoon. Harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, ku xër la, ku am ñeewantal la ci yéen ngeen gindeeku akum yërmande. Ban tagg gën a rëy loolu? Ban tagg gën a rëy loolu?
Kon inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Alam nasrah laka sadrak. Xanaa yaatalu ma sa dënn, leeral ko ba nga xam ni mën ngaa supporter lépp. Ko yonent bi moo gën a mën a supporter ñëpp. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju Allaha wal yawmal axir. Dëgg, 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 am ngeen ci Rasulullah royukaay bu rafet. Kon ban tagg rëy la? Bépp royukaay bu rafet bu leen bëgg, Yàlla mooy roy leen ko yonent Yàlla Muhammad sallama. Waaye nag kan la wax? Ki gëm Yàlla, gëm bés àllaaxira. Waaye képp koo gis nangul na fi yonent bi royukaay rek, gëmul Yàlla, gëmul bés àllaaxira. Yàlla wax ni li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ngeen gëm Yàlla, gëm ndawam li, waaye nag ngeen dëgëral ndaw li, ba pare ngeen wekk ko. Ban tagg Yàlla mu ne waxuma la bëggee na, waaye weg leen ko, mooy jox leen ko cër, jox leen ko orma, jox leen ko respect. Waaye ki wax ni lantinoor la, kenn waru koo bëgg. Balaa Yàlla ko yónni ci liggéey newoon ca la nekk. Xeetam gënu benn xeet, gënu benn yonent. Na kooku bëgg na ko, na kooku wekk na ko, na kooku ormal na ko, kooku respecté wu ko. Benn. Yàlla ni ko la amruka innahum la fi sakaratihim yahmahun. Giñ naa sa dund yow Muhammad. Allahu akbar. Ku toll nii Yàlla waat ci dund yonent Yàlla Muhammad. Sëñ bi, ban yëkkati ko daraja gën a rëy loolu? La amruka, giñ naa sa dund. Yàlla du waat cee caaxaan. Bu dee dundam bi Alxuraan kese moo ci ne woon am solo, gis amul solo. Kon da nga ne Yàlla waat na ci lu amul solo la. Dund gi la waat. Waxul waat naa sa mission. La amruka, giñ naa sa dund. Kon dund bi yëpp njëriñ la. Yàlla wax na du njëriñ la. Kon ban tagg, ban yëkkati ko moo gën a rëy loola? Yàlla waxuma la sax, Yàlla nee na yonent bi, giñ naa ci bërëb dëkk bi ndax yaa ngi sa biir. Laa uqsimu bi haazal balad wa anta hillun bi haazal balad. Maa ngi giñ ci dëkk bi ndax yaa ngi ci biir. Wàcc nga fa. Wala war ne daraja may wàcc gi yonent bi wàcc ci biir dëkk bi moo tax ma wàcc. Allahu akbar. Sëñ bi, ban yëkkatiku moo gën a rëy lii? Laa uqsimu bi haazal balad wa anta hillun bi haazal balad. Maa ngi giñ ci dëkk bi ndax yaa ngi ci biir. Nekk bi nga nekk ci biir moo tax ma giñ ci. Ban yëkkatiku daraja moo gën a rëy loolu? Kon inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Kon Yàlla mi ngi julli ci yonent bi, mi ngi dotti xéwalam, mi ngi koy ñaanal, mi ngi koy tagg. Wa ma kaana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Doo mbugal sa xeet mukk fekk yaa ngi seen biir. Ban tagg gën a rëy loolu? Xool yonent Yàlla yónni yëpp, ba Yàlla yi mbugal seen xeet ña nga fa. Ba Yàlla yi labal Firawna, Muusaa mi ngi ci teg bëtam. Ba Yàlla yi mbugal xeetu Huud, Huud ba nga ci teg bëtam génn. Xeetu Saalix kazalika, xeetu Luut kazalika. Waaye dafa ne yow Muhammad, wa ma kaana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Du ma leen mbugal mukk fekk yaa nga fa yow. Ban yëkkati ko daraja moo gën a lii? Kon inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Kon Yàlla mi ngi julli ci yonent bi, mi ngi dot suñu xéwalam, mi ngi koy tagg, mi ngi yëkkati ay daraja. Da ngaan ay jokk. Yàlla ci ko muy jokk? Bu la saatu mooy jokk. Kon wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan. Kon mooy bul jokk ci képp ku dee. Kon yonent bi ni doon dee mu jokk ci moom. Xam ne waxu caaxaan. Bu ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi. Kon Yàlla ne wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan. Kon boobaa kon da nga Yàlla fa ne ko bul jokk ci képp ku dee. Yonent bi kon ku dee doon jokk ci yow. Léegi nu mu jokk ci ku dee? Kon lii may firi bu juunu boo xam ne tegul ci xam-xam. Léegi nag, huwa allazi yusalli alaykum boobule wa malaikatahu, mi ngi leen di ñaanal yéen, di dot ay xéwam, leen tagg. Loolu Yàlla da ko jëmmal ci Alxuraanu karim. Muhammadun rasulullah wallazina maahu, ak gaa ñi ànd ak moom. Asiddaau alal kufaari, ñu tar lañ ci yéeféer yi, ruhamaau baynahum, ñu am yërmande seen biir. Xool tagg boobu mu tagg saxaaba yi. Taraahum, da ngeen di gis, rukkaan sujudaa, ñu julli. Kon Yàlla saxal leen julli. Yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana. Yàlla mu ne ñoom lañ koy sàkk mooy fadlan min Allah, ngëneelu Yàlla, wa ridwana, ak ngërëmam. Xool taggum saxaaba yi. Mu ne siimaahum fi wujuhihim min asari sujud. Boo xoolee seen kanam ya, day gis njeexantal sujud ya. Mu ne zalika masalum fi Tawraat wa masalum fi injil. Yàlla mu ne seen exemple boobu laa jox ko Tawraat ak Injil. Kon ndeke saxaaba yi, Yàlla jàngale woon na ci téere yu njëkkee seeni melokaan. Ban tagg moo gën a rëy loolu? Kon huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatahu. Kon moom taggub Yàlla, ñaanu jullig Yàlla mooy wàccee yërmandeem ak taggam. Kii ñii Yàlla waxal lii, dafa gën a ñii rafet nañ yërmande Yàlla, ñii màgg nañ njégalu Yàlla. Kallaa, matal nañ ko. Ndax Yàlla moo ne ñun bu ñu gëmee kem ñoom la ñu gëmoon, tegu nañ si njub. Kon Yàlla ñii Yàlla tagg na leen, gërëm na leen. Yàlla mu ne siimaahum fi wujuuhihim min asari sujud, zalika masaluhum fi Tawraat wa masaluhum fil injil.
Mu ne ka zar'in axraja sat'ahu, daa mel ni ak mbay gu ñu ji ba mu génne, ba mu commencé meññ, génne catam. Fa azarahu fastaxlaza fastawa ala suuq, mu dem ba dëgër goo koŋ, jub xocc. Yujibu zurraa li yuxiiza bihimul kuffar, mu dem ba ña ko bayoon sax am ci kéem yéemu ci. Waaye nag li yuxiiza bihimul kuffar, Yàlla mu ne saxaaba yi dama leen maam maa leen tànn lañu dal mat pour ñu doon ñoo xam ñu tar lañ, bu leen yéefari gisee seen xol yi bon. Kon ban tagg moo gën a bi tagg? Kon inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, tagg na yonent bi, wa huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatahu. Kon Yàlla tagg na ñi nga xam ne ñoom ne ñooy suñu royukaay, muy saxaaba yi, wan ni ñoom kat dayo bi li am ci borom bi. Kon képp ko Yàlla taggee nii, ndax manqué na yërmande Yàlla? Ndax manqué na njégal Yàlla? Kalla. Kon ñaanuk borom bi mooy tagg la, ñaanuk borom bi mooy dotti xéewalam, yërmandeem, ñaanuk borom bi moom mooy dotti njégalam sa kaw. Loolu mooy lu wér. Waaye lii Mbàkke Sakho fii du xam, teguwul ci xam-xam loolu. Léegi nag mu ne ñun suñu borom dafa ni sallu alayhi. Mu ne fekkee ni ñun ni ñu koy firee ñun, Yàlla dafa ne kon ñaanal leen ko, jullee ci moom, ñu ne Yàlla jullil, allahumma salli, Yàlla jullil. Ñun xoolam bi wax nee na comme yow boo ne allahumma salli ala Muhammad, da nga ne la Yàlla wax ma ngi koy def, nga ne Yàlla defaat ko, def ko, te Yàlla ne mi ngi koy def. Comme dina Yàlla ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna, mi ngi fekkee julli la, ñaanal la, mi ngi koy def. Mu ne ñun Yàlla digal ñu ko pare, ñu tunaan Yàlla def ko. Xam nga lii mooy nilaar ak ñàkk xam. Waaye Yàlla nee na moom moo ñuy wërsëgal. Qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard. Kam moo ne wërsëgal ci asamaan suuf? Moom Yàlla. Te da ngaa Yàlla maa nga ñaan wërsëg. Kon li Yàlla ni mu ngi koy def, kon xaa nga tudd Yàlla may ma ko, defaat ko yow, def ko léegi. Bu dee noonu koy firee, kon neel kon Yàlla nee na moo ñuy wërsëgal. Kon yow mii ñaan wërsëg, kon waroo ñaan wërsëg, da nga ne Yàlla ne li mu ni mu ngi koy def, nga Yàlla def ko. Kon boo nee Yàlla nee na sallu alayhi, allahumma salli, da nga ne ma Yàlla fa ni moom mi ngi koy def, ñu ne Yàlla def ko. Kon Yàlla bu nee moom moo ñuy wërsëgal, kon képp ku ne Yàlla wërsëgal ma, kon da nga ne Yàlla defal ko, defal la nga ne yaa ngi koy def. Li may wax ni waa ji xamul dara. Kon ñaan ak jaamu Yàlla la. Ñaan Yàlla day wax sax ñi nga xam ne rëy nañ ba ñu ma ñaan. Waaw, ad'uuni astajib lakum. Inna allazina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Ñi nga xam ne rëy nañu ba duñ ma, gis nga, duñ ma jaamu. Ñaan googu jaamu la ko tuddee, jaamu la. Naan dugal safara ëllëg, ñu ànd ak toroxtaange. Kon ñaan boobu jullit yi def day wane ne moom amul ku ñàkk la. Kon jaamu Yàlla day torox kanam borom subhanahu wa taala, waaye gëm na ni Yàlla koy xéewal. Waaye ñaan googu ak jaamu Yàlla la koy def, wan ne yow ku lottu nga, ku lompoñ nga, amoo dara, da ngay sàkku ci borom bu mu defal la loolu. Kon da nga reconnaître loola. Kon suñu borom subhanahu wa taala bu waxee ni moom Yàlla mi ngi ñaanal yonent bi, mooy mi ngi dotti xéewalam ci moom, yërmandeem ak taggam, ne yéen ñaanal leen ko. Te bu ñëwee yéen ñaanal leen ko, te yow booy ñaan jullit bi doo koy ñaan, mooy Yàlla. Kon moom mi leen di ñaanal ko, booy ñaan ci moom ngay ñëw. Kon booy ñaan boo ñëw ci Yàlla koy dem. Kon moom Yàlla ngay wax allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad, Yàlla nga dotti xéewal ak yërmande ci yonent Muhammad. Moom mi ngi koy def, waaye daf ñu di ko ñu ñaan ko, ñu ñaanaat loolu, te moom la ñuy ñaan. Kon dañ koy ñaanaat moom gën a dotti xéewal ak yërmande ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nekkul dañ Yàlla li nga yaa ngi koy def, def ko. Loolu nilaar la, nilaar la. Yàlla nee na xul man xalaqa, Yàlla ne xul allahu yuhyikum, waxal ne Yàlla moo leen dundal, Yàlla moo leen dundal. Te yow da ngay ñaan Yàlla gudd fan dund. Waaw, li Yàlla ne moo koy def, pare nga Yàlla def ko. Kon da nga ne Yàlla ne maa ngi dundal, nga ne Yàlla maa ma dund. Bismillah. Kon logique Mbàkke Sakho bi moom mooy bul ñaan dara, ndax lépp looy ñaan Yàlla, Yàlla saxal ne moom moo koy defal jullit, boo ñu koy defal. Kon boo ko ñaanee da nga ne Yàlla la nga yaa ngi koy def, def ko. Kon loolu lu xam-xam moo ne waa ji xamul dara. Yàlla nee na wa ma anzala allahu min as-samaai min risqin fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha. Yàlla nee na mooy wàccee taw, nit ñi mën a bay, xéewal am. Waa nit ñi dañu baaw, dañu ñaan Yàlla te taw am. Doo gis nit ñi baaw naan Yàlla ñaan Yàlla, Yàlla nga taw, te Yàlla ne mooy taw. Kon te Yàlla nee na moom mooy wàccee taw bi pour ñu mën a bay, mën a dund. Waaye Yàlla moo ko wax bare, yow nga naan Yàlla na nga wàccee taw.
Kon li Yàlla yi def ko, ne nga ne Yàlla def ko encore. Kon logique boobu Mbàkke saa koy demee mooy logique gu ko xamul dara. Mooy baatu assalaatu dafa ëmb lu bari, dafa ëmb njëggal, dafa ëmb yërmande, dafa ëmb tagg. Tagg moo tax def baat bu complet la. Moo tax jullit bi utiliser baat boobu la pour Yàlla defal ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag suñu Borom subhanahu wa taala daf ñu digal ñun ñu ñaanal yonent bi, ndax loolu moom mooy lu logique. Ndax yow tey waxuma la dara, waaye bu nit jëloon dara rek yónni doomu aadama ni ko joxal ma ko diw, waa ji ñëw ci naaj bi tàng jër ba ñàkkatooy xep, ñoo ne diw ma la ko jox. Nga xool la mu daj ca jox la loolu, waaye jox la. Da nga ne ah sëñ bi yow de jërëjëf waay, Yàlla na Yàlla fay. Ndax lan? Aw ma def ne effort ba nga jot ci yow. Lu mu gàtt gàtt boo ko joxul dara da ngeen ko jërëjëf. Waa ki nga xam ne nag moom ci moom la Yàlla jaarale ba mu indi xéewal gu rëy gii muy lislaam, xéewal gi nga xam ci mën a muccee pour texe ëllëg yowmal xiyaam, ndax amuñu ko jërëjëf ñun? Mbàkke sax ne déedéet. Subhanallah. Ndegam nit mooy defal lu gën a simple nga gërëm ko, waxuma laa ki la indil loo xam ne nag texe àdduna ak alaxira la. Li yuxrijakum mina zulumaati ila nuur, koo xam ni la mu indi Yàlla nee na kooku yërmande la ngir monde entier. Laqad manna Allahu ala almuminina iz baasa fihim rasula. Xéwal gën a rëy mooy yónni gi may yónni yonent Yàlla mat. Waaw, ku am kuy tag kuy sant xéewal gi ndaw am xéewal gën a rëy ngi ni kenn ko sant. Kon loolu la Yàlla wax ni kat yéen jullit ñi delloo la yonent bi njukkal, yéen ñi gëm Yàlla. Moo tax ñi gëm Yàlla lay waxal, ndax ki gëmagul Yàlla nanguwut moom ni ki Yàlla koy ma koy delloo njukkal, nangu ni lii texe àdduna ak àllaaxira ma koy delloo njukkal. Kon ki gëm Yàlla wax ne sallu alayhi, mooy ñaanal leen ko. Yéen kat li ngeen mën mooy leen ko fay, li ngeen mën mooy ñaanal ko. Kama wax ñaanal ko mooy kii nangu ñaan, mooy Yàlla. Kii wax ñaanal leen ko, bu ñuy ñaan kii ñaan moom la ñuy ñaan. Kon dañ naan allahumma salli. Kooku mooy suñu Borom subhanahu wa taala. Léegi nag saxaaba yi dafa am la suñu Borom waxoon, mooy laa tuxaddimu bayna yaday Allahi wa rasul, bu leen jiitu Yàlla ak yonentam. Waaye Yàlla mooy leen ñaanal leen yonent bi. Yonent baa ngi dund jàkkaarloog ñoom, jullit ñëpp la ko Yàlla wax de, mais saxaaba yi ñoo ci jiitu. Yonent baa ngi dund jàkkaarloog ñoom. Su nit ñëw ni ma ñaanal Moustapha, ba damay diggante ba xam Moustapha kat lan la bëgg. Est-ce que man li ma bëgg di ko ñaan Moustapha bëgg na ko? Am na lu ma bëgg loo xam Moustapha bëgg ko, am na lu Moustapha bëgg loo xam man bëgguma ko, ko dara àdduna moo tëree noonu. Kon damay fexe ba xam ni waa ji kat lii la bëgg ma ñaanal ko. Te Yàlla moom moo la waxoon ne bu leen jiitu Yàlla ak yonentam. Yàlla moo ne ñaanal yonent bi, ki ñu war a ñaanal mi ngi nii. Léegi day ñëw ci moom ni ko Yàlla kat mooy nañ la ñaanal, nu ñu lay ñaanale. Allahu akbar. Sëñ bi lii mooy maandu, mooy Yàlla digal li ñaanal la yonent bi, yonent bi nga jàkkaarloog ñoom ñu waaxu ba ci moom ñu ko Yàlla kat moo ngi digal ñu ñaanal la, léegi nu ñu lay ñaanalee? Moom mu ne ñaanalee ba nii moom ñaan bi. Kon moo ne Yàlla ba ne ñaanalee ngeen boole ci nangam nangam may xamoo. Kon yonent bi la xam ne ma ñaanal, yonent bi moom moo xam ñaanal li mu bëgg mooy ñaanalee ma nii. Da ngeen dégg Yàlla ñaanal yonent bi kese? Déedéet, doxul loolu. Yonent bi mission lan la wax ci àdduna bi? Mooy li yuxrija naasa mina zulumaati ila nuur. Ko yonent bi mission ëpp na ci moom kese. Kon bu Yàlla décoté te li ñaan nga xam ne Yàlla bu ko waxee mooy lu muy nangu lay doon. Yonent bi nag wax dëgg Yàlla yërmande ko Yàlla wooteel mooy da ciy sédd ñëpp, ñëpp ñu ci yéene. Moo tax ma ne allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ali Muhammad nag nekkul fa même de, mooy képp ku gëm Yàlla. Da lay wax ni wa axraqna ala Firawna wa antum tanzurun. Maa labal ala Firawna, ndax mooy ndax ñi doomu Firawna la Yàlla labal? Déet, mooy ñu toppoon Firawna. Kon allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, njabootu Muhammad, ñi gëm Yàlla ñëpp. Kon yonent bi du am xéew gu tol noonu, Yàlla taggee ko ni bil muminina raufun rahim, ku am yërmande la ak ñeewante jullit ñi. Yërmande gi mën ancee Yàlla jo décoté xéewal gu tol noonu la jullit ñi ñaanal leen ko, yonent bi di ko yemale ci boppam kese. Boobaa kon la Yàlla waxoon ci day dàqu. Moo tax occasion bi daan kat wax leen lii: allahumma salli, Yàlla na nga dolli xéewal, na nga dolli yërmande, na nga dolli tagg ala Muhammad, ci Muhammad, wa ala ali Muhammad, ak képp koo xam ne gëm na yonent Yàlla Muhammad. Loolu mooy li wër. Loolu mooy tax yonent bi doon Yonent boo xam ne li Yàlla xaw ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kon loolu mooy lu wér. Léeg-léeg nga gis siixa boo xam ne ci boole saxaaba yi, nga ne kon boo boole la kon saxaaba yi dañ ci boole. Attention, kon ala Muhammad saxaaba yi dañ ciy dugg, waaye ñoom nag Yàlla spécial. Loolu la ñuy wax atful xaas alal am, atful xaas alal am. Kon Yàlla waxoon ni man kaana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikal fa inna Allah aduwwun lil kafirin. Képp koo xam ne noonu Yàlla nga, noonu malaaka yi, noonu yonantam, noonu Jibril ak Mikaayil. Te pourtant ba mu nee noonu malaaka yi, Jibril ak Mikaayil dugg nañ ci biir, ay malaaka lañu, waaye mu seppi tuddal leen, mooy atful xaas alal am. Kon noonu la Yàlla leen la siixa bi ñëw wax ala Muhammad ba tudda saxaaba yi, wane saxaaba yi nag am nañ jagle spécial boo xam ne ci ñoom la jaare Yàlla jaare tàggat diine ji, ñu xeex ca, dee ci, joxe seen alal, seeni bakkan, taxaw diine ji, wasaare ko. Ñoom tamit am nañ njukkal spécial. Man ñu tudd leen ci mbooloom pare seppi wala leen tudd leen encore ci ñaan gi. Kon lii mooy lu wér. Kon salaatu ala nabi amul fenn fu assalaatu fii jokku. Loolu xawma fu ko Mbàkke saa ko jëlee, waaye tegul fenn, du xam-xam. Assalaatu fi jokku. Kon baatu yasilloon lay tëkkaleeg baatu yusalloon, wane waa ji jàngul dara. Kon bu baat ba ñëwee saat ba maas ci suuf, kooku jokk lay firi wala yegg. Waaye bu saat ba maasee ci kaw, loolu lu muy tekki mooy julli wala ñaan. Mooy toujours day ànd ak ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, huwa alladi yusalli alaykum, xuz min amwali sadaqatan wa tuzakkihim biha wa salli alayhim wala salli ala ahadin minhum mata abadan. Ala ba day ñëw toujours. Ulaika alayhim salawaatu min rabbihim, ala ba day ñëw. Lu muy tekki mooy lii ñaan la. Kon lii mooy wan ni waa ji jàngul, buñ jógee ni waa ji alxuraan kese lay wax. Kon benn objectif la am wala ñaar, mooy ñàkk a xam. Beneen bi mooy bëgg a couper nga ne lii Yàlla waxal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga xam ni moom Yàlla mi nga dotti xéewalam ak ñaanam ak taggam ci moom, malaaka yëpp ñu ngi koy ñaanal moom yonent bi sallama. Mu ne yéen julli yi ñaanal leen ko, lay nekk martaba bu rëy te yéenoo ko yonent Yàlla Muhammad sallama. Mu firee ko ay moom mooy jox ko Yàlla mooy wàccee alxuraan, jox ko malaaka yi muy indi alxuraan, jox ko ñi gëm Yàlla mooy gëm alxuraan. Fan la Yàlla waxee noonu? Ban aaya la ko Yàlla firee noonu? Baqara ba Naas yi génn, ban aaya la Yàlla waxee ni jokkoom mooy wàcce alxuraan? Kon loolu wax Màkka sax la Yàlla wax ko, te moo waxoon ko firi weddi nga Yàlla. Kon firi na. Ban aaya la Yàlla waxee jokk malaaka mi alxuraan? Malaaka yëpp indi ñu alxuraan. Est-ce que malaaka Yàlla yëpp ñoo indi alxuraan ko? Déedéet, benn moo koy mooy Jibril, te wa malaayikatuhu la Yàlla wax ak ay malaakam, waxul Yàlla ak malaakam bi. Kon li ma wan ni waa ji ci ay foola nekk di foloo gaa yi, wallahi dugal leen ci musiba ak weddi Yàlla goo xam ni lépp bakkan la. Kon Cheikh Moustapha loolu la ñëwoon di ko leeral. Kon assalaatu amul fenn ci langue arabe, xanaa ci langue arabe Mbàkke sax wax di suñu yaram lay firee jokk, waaye assalaatu moom ñaar lay firi, ñaan wala julli. Bu ñëwee am xarina boo xam ne dafay lënkoog moom, aqimu salaa inna salaata kaana alal mu'minina kitaaban mawquta, nga xam ne julli la. Waaye bu ñëwee asalaatu tuukul amul lenn lu lënkaloog moom, la ñuy xam ne ñaan la, ndax cosaanu asalaatu mooy ñaan, incha Allah. Cheikh Moustapha.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Moussa Ba, yal na Yàlla sàmm la bu baax a baax. Li ngay leeral am na solo. Mbokk yi de, def naa ne gis ngeen ni Mbàkke Sakho lu mu ci jublu mooy lépp lu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale, moom na ko effacé.